Waaw, comme li may wax tout le temps rek, tout d'abord maa ngi leen di nuyu, presse bi, waaw, di leen baalu àq, di leen baal àq. Vraiment ñu sonn ngeen ci musique bi ñuy def, xam nga, wax dëgg Yàlla, bu ñu xamee yéen la, yéen a taaral suñu image, wane ñu. Tey wax dëgg Yàlla fayuñu leen ci dara. Waaw, maa ngi waaj nag benn single boo xam ne presse bi laa koy defal. Ñi ma ci xam ñëpp, bu ñu après bu ñu envoyé Tafa seen tur yi, dinaa ko lim comme na ma limee woon ci ndeela bi rek, ndax foog ma delloo leen njëkkal quoi.
Nga woowee
Waaw, ñu duutaat baaraam foofu. Waaye maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, Jëri Ngoné Production label la boo xam ni dama am confiance ci ñoom. Seen projet biñ ma proposé doy ma. Ku ne xam na ni maa ngi sant Yàlla, mënal naa sam bopp, wax dëgg Yàlla. Te li ma gën a neex ci projet bi mooy li nga xam ne mooy nekkatul concurrence, parce que ku ne xam na ni léegi musique doole moo koy def. Bu dee concurrence rek wala xew rek ñu teg ko ci coow, wax dëgg fa Yàlla, mën nañ ko.
Sama deuxième question sax loolu la woon: est-ce que c'est pas pour concurrencer avec Subatel moo tax nga ñëw si Jëri Ngoné?
Mën nañ. Non, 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 man bëgguma sax ñuy dugg ci question yooyu, bëgguma, parce que mag nañu loolu quoi, comprendre nga. Ay li gën a yokk tax lay expliquer du affaire concurrence, ndax fii pour faire du buzz moo gën a yomb, yaakaar naa, comprendre nga. Ay ku wóolu li ngay def doo ko teg ci coow, da nga koy teg ci xam-xam, parce que bu dee buñ neexoon xaalis rek sunu dëkk bi yëpp fees sunuy affiche, comprendre nga. Te am na ci ñenn ñi ñoo xam ni, comprendre nga, tey xaalis lu mu munul bëriwul, du dëgg. Waaw, nañ ko waxte dee quoi, comprendre nga. Yàlla suturaal nañu ba mënal nañ ko sunu bopp, am nañ sunu studio bopp, def nañ sunu album, def sunu lépp. Moo tax ku ñëw di liggéey ak ñun tamit dañu jox cër te xam ne li ñuy defal ñun mënal nañ ko sunu bopp. Waaye dafa am beneen touche bu ñu am te nekkul ci man, muy comment faire pour exporter la musique sénégalaise. Donc projet boobu moo ma gën a doy ci li nga xam ne Mame Cheikh indi na ko ci Jëri Ngoné Production.
Kon
Wax dëgg fa Yàlla, moo tax ma soobu ci.
Soriba, gis nañ ne Mame Cheikh moom dafa ñëw pour innover li nga xam ne mooy musique mbalax, pour yóbbu ko beneen level, parce que gis nañ ñëpp dañ naan musique mbalax mënut a maanaam jéggi frontière. Toujours dafa am, parce que ñu ngi koy expliquer toujours mooy concurrent bi nga xamante ne muy am toujours ci biir musiciens yi. Jëri Ngoné dafa ñëw imposer pour dindi loolu ci biir musique bi.
Mais si on veut dire sang neuf dans les artères de l'industrie musicale, il faut savoir innover. Innovation bi lan la? Nekkul ci y a 10 ans ci lu ñu nekkoon rek la ñu war a nekk, comprendre nga. Il faut ay yeneen idée, il faut ay yeneen personnes yoo xam ni Yàlla def na moom def na information bi en Europe, comprendre nga, jàng na li nga xam ni moom mooy production, jàng événementiel, liggéey ci ay artistes yu mag yoo xam ne wax dëgg Yàlla tey ñun ñëpp dañuy rêver toll ci niveau artistes yooyu wala dépasser leen. Kon nag sant Yàlla tey biñ ko amee moom, waaye mu fekk fi tamit ay ndaanaan yi nga yoo xam ne ñoom tooguñu bàyyi seen bopp, neex nañu jaay, te loolu moo ëpp solo quoi.
Ngeen demoon amoon événement le 7 août, ngeen demoon ci li nga xam pour tëgg yeneen événement yéen ak ñoom, am ay tournée yéen façon yéen pour def ko. Yàlla dogal mbas mi ñëw, événement yooyu annulé wu. Ban yëg nga ci am, Soriba?
Waaw, le 7 août bi, ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla nit ñi dañ jàppoon ni concert rek ay am biir stade Ngalandou Diouf Rufisque, te amoon na yeneen surprise, te loolu yaakaar naa ni ñoom la gën a jekk pour ñu tontu ci. Mais xam naa ni événement doonul woon raw événement boobu noonu ci biir Rufisque, ndax waajoon nañ ko, te wax dëgg Yàlla ay waaw, y avait plein de choses quoi. Donc dàq nañu date bi, xam naa gars yi dinañ réunion seen biir waxtaanaat pour indiwaat beneen date. Bu ko defee rek bu yemboo ñu kii ko di jox ñëpp dig daje nag, incha Allah vendredi maa ngi invité presse bi yëpp.
Incha allah.
Damay sargal presse bi nag fële ca Villa Cristal, ñëw leen ñu waxtaanee ko nanka, mais nag takkaleen masque yi.